Waaw, dama ci roy sama père sëñ Modou Niang, ma koy nuyu de passage. Mu nekk suñu papa boo xamante ni tey bokk na si ñi nga xamante ni ñoo tax ñu gën a bëgg làmb. Parce que gis nañ ni muy daan faral di jàppale li nga xamante ni mooy mbër yi. Maanaam 15 jours yu ne wala un mois bu ne mu tëgg làmb, di ci jàppale li nga xamante ni mooy jeunesse bi. Ñun nag bu ñu ñëwee ñu nekk seeni doom, ñoom fi ñu jaar rek nañ mën a jaar. Di leen laaj seeni xalaat, di leen laaj li nga xamante ni mooy nan la ñuy def ba mën a organiser te duñ ci am jafe-jafe. Kon loolu vraiment de passage sëñ Modou Niang maa ngi ko ci nuyu bu baax, di ko ci ziar. Di ko wax ni nag vraiment làmb ji moom namm nañ ko.
Dëgg la.
Namm nañ ko parce que moom bu ñëwee rek dafa yokk. Parce que li mu daan am ci journée, yaakaar naa ni dana tax mbër yi bëri daawuñu chemin. Te yaakaar naa ni recul bi mu xaw a def ni nekk na loo xamante ni xëy na arrangé wul làmb.
Waa, xam nga sëñ Modou Niang wax nañ ko waxati ko. État bii fi ne bañu ma mu dimbale kenn de. Waaye ñi muy dimbale, sëñ Modou kenn moo ci waroon a jiitu. Waaye buñ sóor ne rek Ablaye Wade la àndal, ñu di ko seetaan, ndax bi ñëpp bàyyee làmb moom moo fi desoon nag.
Dëgg la.
Di tëgg ay làmb yu mag a mag. Mais gis nañ ne sax même bi ñuy copte CNG bu bees bi, woowuñu ko. Cër bi ñu ko waroon jox joxuñu ko. Te sëñ Modou nag lim daan li muy tëgg ci journée, benn promoteur daawu ko tëgg.
Wallaahi.
Mu boole li ko neex ak li ko naqari, kenn dégg ko mu wax. Mais sama classe gi nag man fu ma gis ne na ngi.
Dëgg la.
Mais sëñ Modou li mu doon def ci jeunesse bi, mi ngi ci yeneen i activité, ah. Mi ngi liggéey ci yeneen. Mi ngi yëngu ci leneen. Famille mit ñi ngi liggéey ci leneen. Ndax bëri na bijouterie yu mag yoo xamante ni moom moo ko moom. Ay doomam ci la leen tàggat ñi liggéey. Kon bi mu ñëwee di tëgg làmb di jàppale nit ñi, lan moo ko waral? Mu ne ma xale yi dañuy fees dell sama kër. Ku ci ne naan père damaa bëgg a dimbale sama njaboot, damaa bëgg a dimbale samay parents. Kon looloo tax may sonn ci làmb ji. Mais moment bii nag kenn du liggéey à perte. Ba mu ca gisalul boppam, gis nañ mu def benn recul. Loolu nag dañ koy ñaawlu. Sëñ Modou waroon nañ ko jàppale comme ni ñu waree jàppale yeneen promoteur yëpp.
Dëgg la, war nañ ko jàppale wax dëgg yàlla, parce que suñu papa la, li mu def ci làmb moom ba yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek, état xëy na buy dimbali promoteurs yi bu mu xool kii fii na bokk wala fii na bokk. Parce que mbër ñu bu ñuy tëgg ci ay mbër, du ñu xool mbër mu bokk fi wala mbër mu bokk fële.
Dëgg la.
Dañuy xool ñi nga xam te ne ñoo mën a bëre rek. Te làmb boole leen, ñu boole leen. Mais damay leeral tuuti, démb am na ku ma interpellé ci ne ma nan nga amee trois journées ci journée bi.
Non, daa yombul.
Waaw, ma ne ko tëgg naa le 21 novembre, le 21 novembre.
Koo tëggoon?
Ki tëggoon naa professeur Mané ak Sa Ñambur.
Waaw. Waaw, loolu am na.
Tëgg naa le 8 mars. Diggante capitaine ak ki nga xamante ni moom mooy Thialember.
Calambeer, waaw.
Tëgg naa le 14 mai. Diggante Angleterre ak Moustique. Maa ngi war a tëgg le 16 juillet ci diggante Lat Dior ak Zemkan, muy quatre journées yoo xamante ni ci saison bi dañ ko def.
Dëgg la.
Incha allah, xëy na affaire yee xaw a gàtt sax, mais bëggoon nañ beneen journée ci août bi.
Dëgg la.
Mais comme promoteur yaa ngi ñëw.
Waaw.
Combat yi ñu ngi monté, buñ ci jógee rek bu ci xajee ñu def, bu ci xajul ñu nekk ba déwén. Voilà.
Loolu am na solo, mais ba tey tàggoo guñu ci actualité de la semaine. Ñu gis li nga xamante ne nii site internet yi gis nañ fan yëpp ñi ngi ciy wax, muy diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye 2. Ndax coow li bari na, ñenn ñi léeg-léeg ñu tiitre, nga gëstu ko sax lañ tiitre doo ko ca fekk. Mais sa seen façon liggéey la. Man duma blâmer kenn, ndax mbir mi daa yaatu, seenu asamaan la jarul boo xante. Mais li may wax mooy gis nañu ne Lac de Guiers def na benn vidéo, mais la ma gis ñu dagg ko dugal ko, du loolu la wax, ndax loolu lu gàtt la. Mais dañ naan loolu moo naqari Balla Gaye ba mu tontu ko, ndax waat na ci sëriñam sëriñ Babacar Sy mu màgg moomu ne Balla Gaye tukki yi muy tukki jarul muy tukki di dem France, mënoon na toog fii ñu entraîné, maanaam wane ne daal bu toogoon fii entraîné ci lay gën a gis boppam. Mais loola yaatal nañ ko ba mu choqué Balla Gaye. Balla Gaye tontu ne damaa yor école de lutte te man roi des arènes la, te xam nga Lac de Guiers doonagul roi des arènes. Loolu nag day indi loo xamante ne nii yàqu-yàqu lay doon. Te boo seetee Balla Gaye 2 muy wax, nga xool Lac de Guiers 2 muy wax, ñoom xam nañu ne li ñu bokk mënuñu koo séddoo, am na lu ñu bokk. Kon nag ñagas-ñagas boobu ne ci seen diggante, su ma sañoon ñu dindi ko, ndax du yàgg ba ñu bëree.
Dëgg la.
Te am na nag fu ñu bokkee. Waxuma sax géeja waaye ñoo bokk sud bi. Loolu yan xalaat nga ci am?
Waaw, xalaat yi ma ci am mooy avant tout damay interpeller site yi. Site yi nañu roy ci site bu mel ni Sénégal 7. Ñuy joxe ay information yu normal. Waxtaan bu ñu jël li la ci intéressé nga dagg ko jox ko lele. Li ma gis ci li nga xamante ni vidéo Lac de Guiers bi, dafa lancé appel Balla. Na ko ñu ñëw ñu liggéey.
Waaw, voilà, xam nga.
Loolu dara nekku ci.
Te xam nga dañ ciy dagg benn partie, jarul ngay tukki, mais dafa garaaw liggéey boobu, fees liggéey boobu. Xam nga nag damay bañ nga toog ci jànj di jëw suuf. Parce que lii mënul doon site mu mel ni da ngay dal ci kaw yeneen site yi. Non, lii sama fils booy ñaa naan mafia bi joobeewul noonu, mais man ñun joobeewuñ noonu.
Yéen joobeewu leen noonu.
Déedéet, déedéet, loolu moom ku nekk nag sa ni ngay tojee sa bopp jënax.
Xëy na dama naan Sénégal 7. Li ngeen liggéey moo set te jaar yoon. Nekkul lu ma fi toog moo tax ma di ko wax, parce que may suivre seen émission yu bari. Nekkul sax làmb rek laay suivre fii. Ab actualité politique yu ci bari dama koy seetaan. Kon tey li Lac de Guiers wax Balla Gaye, am na droit lance ko appel pour mu ñëw ñu liggéey. Mais Balla tamit am na droit xamal ko ne ko man école de lutte laa yore. Lépp lu ma am ci école de lutte bi laa ko amee. Loolu jarul ku nekk di ci dagg ay image di ko taf di jàppale. Maanaam di yee fitna te diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers loolu xaju fa.
Dëgg la.
Wax nga àdduna du neex ba ñoom ñaar ñu bëree.
Mukk ci àdduna.
Te ñoo bokk géejawaay. Kon li ñu bokk te mënuñu ko séddoo, nañ ci xool nu mu gën a rafetee ñu doxalee ko noonu.
Dëgg la.
Te xam ni Balla instant bi nii loolu sax da ko warul. Dafa nekk di préparer combat. Nañ ko bàyyi mu concentré wu ci combat bi. Jarul nit ñi siti di fa daw di ko jëli di laajaat ay tontoog ay détails. Arrangé wu ko. Kon li ma ciy wax daal mooy site yi nañu xoolaat bu baax maanaam seen façon de communication. Comme ni nga wax, dañuy titre loo xam boo ko cliquer la nga fay fekk.
Doo ko parce que man bi ma gisee ñu ne vidéo bi moo choqué Balla Gaye 2, ma xool ko, ma seetaan ko.
maanaam du
Mais comme li nga wax, man gisuma ci laay. Te it bu doon dañ ko tàllal lépp, xëy na Balla du ci am lu ko naqari. Beneen bi, Lac de Guiers, man dama leen di conseil démb gis naa Aline Gueye. Ma ne ko Balla Gaye jotuma ko, jotuma Lac de Guiers. Mais Baabu mi nga xamante ne nii même bi Double Less di dund, da koo dénkoon ay doomam. Léeg-léeg mu signé ci place am doom di taxawu xale yi. Biñ génnee, bi mu génnee àdduna it, yal na ko Yàlla xare aljanna, Baabu fees na place ba dellu woo naa ko. Bi ma ko woowee ne ko lii ma gis ñuy bay bayal mën na ëppi loxo. Te xam nga nit ñi moom dañuy gis lu matul naar ñu def ko gàdd. Maanaam lu tuuti la ñu réyal ba ñoddi ko foo xamante ne ni yeggu fa. Ma ne ko teel cee wax. Ma ne ko boo ci teelee wax moom na concentré wu ci combat am. Te ñu bàyyi ay détails, gérer détail baaxul, dafa bëri lu muy yàq.
Dëgg la.
Lac de Guiers it ma ci Aline Gueye démb ci arène nationale mi ngi taxaw ak Lamine Golo. Ñu ne ma même ñun ci loolu la ñuy wax. Mais avant may ñëw ci Aline Gueye, Baabu ne na ma jot naa Balla Gaye, jot naa Sa Thiès, même waxtaan naa ak way juram wu jigéen. Ne ko nañ bàyyi coow li tam concentré wu ci làmbam. Ndax man loolu mooy sama cër. Mbër yëpp laa njaboote. Fu ma gis lu war a ñagas war naa cee mën a wax pour mu rafet.
Dëgg la.
Lac de Guiers su woon Balla Gaye téléphone ne ko frère, léeg-léeg boo amee jot ñëwal ñu entraîné. Mooy gën sax yenn tukki yi. Balla Gaye dara du ko ci naqari. Mais lu ndaw loola nga xam ne matul 2 minutes. Mais kenn du def interview loolu rek. Kon Lac de Guiers waxu loolu. Est-ce que du loolu moo leen ci intéressé pour mettre leen en mal?
Dëgg la.
Loolu mooy yàq-yàqu bi li ma rafetlu.
Loolu moo leen ci intéressé. Dañoo xool vidéo bi li nga xamante ni moom nañ ci xëy na bu ñu ko daggee, maanaam dina frappé.
Waaw.
Loolu nañ ci jël maanaam lancé ko Balla pour mu tontu. Loolu moo indi problème. Foofu laay waxee que yenn sites yi, il faut que ñu xool maanaam luy yàq diggante ñu di ko moytu.
Ñu di ko moytu.
Ñu xool li nga xamante ne mooy defar diggante ñu di ko fësal. Parce que loolu mooy site bu baax. Ci loolu nañuy royee ci yow. Parce que am na loo xamante ne boo ko yàggee def te boo ko titré, bu ko nit ñi xoolee sax duñ ko cliquer. Parce que dañu xam ne kii ay fausse information nay génnee. Kon loolu moom vraiment maa ngi ci lancé appel que ñu bàyyi loolu. Te xam ni diggante Géejawaay benn lañ. Dara mënul dox seen diggante. Rawatina nag Balla Gaye ak nga xam te ni mooy Lac de Guiers.
Xam nga boo gisee ñu dànkaafu, parce que mën nañuy jël fa Balla Gaye ne ko man doon naa roi des arènes. Lac de Guiers mën naa tontu ci loolu. Parce que buñ daggee li kii ne ko jarul ngay tukki, day mel ni kon ak li ñoom Aziz Ndiaye naan moom la ñuy financé ci tukkeem bi, da koy bëgg ne ko même France ga ngay dem. INSEPS de Paris amul njariñ. Lac de Guiers foofu, Balla Gaye foofu lay gisee. Te intention Lac de Guiers ni ma gisee ñu waxee du loolu. Du loolu.
C'est juste yéene ko pour combat bii mu dëgmal. Te it gis nañ ne Gris Bordeaux mi ngi bëri ñëpp te nangu la bëri ak Lac de Guiers. Kon Lac kon amul xalaatu Balla Gaye di dëgmal combat am di ko ñàkk. Te Balla ni mu toon tey da ngay sentir ne gëm na ne frère am mooy wax ak moom, ndax yaa ngi dégg mu naan ko champion nga, mais man dama am écurie te man doon naa roi des arènes. Loola la ñuy bañ ñu këf ko ñoddi ko.
Ñoddi ko.
Pour Lac de Guiers tontu ci do boo doonee roi des arènes, man maay lii maay lee, loolu la ñuy bañ.
Dëgg la.
Ku fekk ay nit di ànd, bokk li ñu bokk te du yàgg ba ñu bëre, nañ fexe mu rafet.
Dëgg la.
Ku ci mënta wax lu rafet, nga bàyyi mu sedd. Lac de Guiers, conseil bi ma lay jox mooy Balla Gaye sa frère la, boo amee loo koy wax, woo ko téléphone. Te ñu moytu yenn détails da mën naa yàq.
Dëgg la. Nañu moytu détail bañ naa yàq. Mais Père Max, yow da nga nekk poussé ci làmb. Xëy na woo nga ki nga xamante ni mooy Babou, mu waxtaan ak ci loolu. Depuis ñu xam la ba tey, ñu nekk ay tout tànk bëgg làmb, gis nañ ci liy dox ak luy defar rek ci lañ la xamee.
Dëgg la.
Kon loolu bu la si dara jële, nañ ci gën a wax, gën ci wax ñi ngi ci war a waxal. Wax jooju yem foofu.
Dëgg la.
Te Balla concentré wu ci combat 7 août bi.
Dëgg la.
Lac de Guiers tam ñu koy ñaanal maam combat. Te xam ne ñun ñoo bokk géejuwaay, ay frère lañ, ñu daal di nekk ci leneen incha allah.